Soxna si, dof bi moo ko sauvé la vie ba tax deewul. Soxna si dafa nettali histoire am. Ay jamono daf doon bëggante ak benn xale bu góor. Ñu nekkoon doon dund seen ngoroyoo nu mu leen neexee ñoom ñaar. Daan ànd ci boîte yi, muy dox guddi heure bu ko neex. Ginnaaw boo xamee ne ay waajuram dañu ko tere woon bul di génn ti guddi di ànd ak góor naan dangay dem ay soirée. Baayam duma na ko ci benn bis ba nangu téléphone am. Waaye soxna si dëgër bopp rek, àgg ci nag di mere ay waajuram, di leen tëju, di leen wax wan naqar ci xolam, comme si moom nekkul à l'aise, nangul añ, nangul reer, nangul lekk, nangul naan. Bu ñu ko woowee mu ni suur naa, ndax nee na moom dafa bëgg ñu bàyyi ko mu dund libertéem, di ànd ak copain wam, di dem soirée nu mu ko neexee. Bi ay waajuram gisee ne nag looloo ko gënal, noonu ñu laaj ko ne ko dégg li ñu bëgg mooy dañoo bëgg su fekkente ne comme da ngaa bëgg dem soirée rek, waaye na nga moytu lii ak lii ak lii, na nga am fi ngay yem, xam ne yow doomu jullit nga, comme dëgër nga bopp ne mënoo ñàkk dem, na nga ko yemale fii. Soxna si ne leen baax na, lu ngeen ma wax condition rek dinaa ko accepter, waaye ngeen bàyyi ma may ànd ak samay morom, rawatina ma ànd ak ki ma bëgg di dem soirée, ndax magam jëmm laa, nekkatuma xale. Ñoom ñu daal di koy bàyyi. Xale bi nag moom soxna si muy génn di ànd ak copain wam di dem ci soirée yi nu mu ko neexee. Waaye moom wax na ne bi mu nekkee xale dafa ragaloon ñi nga xam ne ñoo am wér di xel, maanaam ñu leen di woowee dof. Dafa leen ragaloon loolu, mosu leen a ñeme. Fu mu leen séeni rek day daw, mosu leen a bëgg a jege ci benn côté. Mbedd bu mu dégg ñu ne ab dof dafa nekk, dafay teggi mbedd moomu di jaar beneen mbedd. Noonu la doon dundee. Waaye benn bis mu ànd ak copain wam ñu dem soirée, xaw faa guddee. Waaye Yàlla dogal wax dox seen diggante, ñu weerante ci ay mbir, ndax moom dafa gis téléphone copain wam muy wax ak beneen jigéen. Loola métti ko ba tax ñoom ñaar ñu coow. Coow boobu nag taxoon na jàppante am seen biir ba copain am dem, moom mu dem, ñoom ñaar ku ne wan sa morom ginnaaw. Bis boobu nag ba muy ñibbi àndul ak copain wam, moom kenn mu ànd. Xarit ya mu àndaloon wax nañu ko ne ko te nga ñoo xaar, ñun bu ñuy dem am nañu oto boo xam ne moo ñuy déposé, su ko defee nga mën caa duggaale ñu déposé la ba sa buntu kër. Waaye soxna si dafa gis ne xaritam yooyu ñoom dañuy yàgg ci ba soirée bi, maanaam ci baar yi, dañuy yàgg ci baar yi. Bu ñu fa nekkee balaa ñu fay jógee day guddi lool, presque fajar day waaj a jot. Te moom ay parents am dañu ko wax ne ko boo fa nekkatee ba heure sàngam bul xaar, ñibbil, te booy ñëw it bul dox yow kenn, del ànd ak sa copain. Waaye guddi googu mer jàpp ko ak tiitar ak wane na daal moom mën naa demal boppam, tax mu génn taxaw ci tëli bi ngir jël taxi. Taxi bi mu njëkk arrêté, taximan bi ni mu ko doon xoolee tax na ndaw si xelam tey, mu jàpp ne kii daal dugg ci oto mu wóorul. Noonu la daal di taxaw ba mu yàgg mu arrêté waat beneen taxi. Bi taxi boobu demee mu arrêté waat beneen taxi. Taximan boobu ñëw agsi taxaw, soxna si daal di koy nuyu, mu fay ko. Waaye soxna si sentir xet goo xam ne ak odeur boo xam ne gis na ne taximan bi daal dafa màndi, wóorul muy dugg ci taxi am. Mu daal ne ko garaawul, mën ngaa dem. Taximan bi insisté ba sonn ne ko tee ngaa dugg. Ndaw si ne ko garaawul, mën ngaa dem. Nee na taximan bi daal di dem. Moom ndaw si nag mu daal di taxaw ci mbedd mi, xaara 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 ba mu yàgg, gisul benn oto daal di romb, ndax boobu guddi na. Oto yi romb yépp duñu ay taxi, ay oto yoo xam ne dañoo yeb ay nit la, wala oto yoo xam ne dañoo nekk ak seeni borom. Mu jaaxle nag, xalaat ne fii ak këram sori na lool, waaye nag mën na koo dox, waaye dox gi wóorul. Xelam dem ci waajuram yi li ñu ko waxoon ne ko bul ànd yow kenn mukk di dox, waaye itam bu fa toog ba yenn heure yi. Mu jaaxle nag, xamul nu muy def. Mu continuer di taxaw, waaye lu muy gën a taxaw muy gën a guddi, te gisul benn oto bu fa jaar pour mu mën a jël taxi. Xalaat na sax jël téléphone am woo copain bi mu xuloowal ngir mu ñëw dimbale ko, waaye li ko copain bi def daf koo naqari ba tax daal Xalaatul benn yoon di ko woo téléphone. Bi mu taxawee, taxaw, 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 taxaw ba sonn nag, gisul taxi, gisul dara, mu takk fitam daal di ne damay dox. Noonu muy dox, di dox, di dox, di dox, di dox ba jeexal tali bi, dugg ci mbedd yi nga xam ne su génnee mbedd mi ba jéggi beneen tali bi dafay jël li nga xam ne mooy seen mbeddu kër. Waaye mbedd yi moo nekkoon problème ngir moom, ndax mbedd yooyu moo nekkoon mbedd yi nga xam ne dafa dangereux lool, te itam lu ne dafay xew. Noonu nag moo xalaat ne am na ci mbedd yooyu benn angle boo xam ne daal moo xaw a tane, ndax mbedd yooyu ñaari mbedd la. Am na mbedd mu gudd waaye dafa lëndëm, waaye foofoo gën a gaaw ngir àgg seen kër. Am na beneen mbedd moo xam ne dese naa gudd waaye angle bu yaatu la, te foofu dafa am ay lumière, xëy na moom bu fa jaaree mën naa mucc. Noonu nag mu daldi commencé di dox, di yot nank jëm ca mbedd moomu. Waaye ak surprise bu mag bi mu am mooy dafa dox, dox, dox ba romb benn làmp, daldi ne tëll yam ci ki nga xam ne ab dof la boo xam ne dafa wéradi, am wéradi xel. Bu ma ko gisee rek dafa daldi ne wuy sama ndey. Dof bi daldi ne cell di ko xool. Mu gis ne dof bi fi mu toog la toog, waxu ko dara, waaye mu ngi koy xool. Ndaw si daldi summi ay dàllam, daldi yoot nank, xam ne mënut a wàññeeku, ndax wàññeeku moom c'est trop tard, su wàññeekoo daw dof bi mën na ko topp. Waaye li ko desee ci mbedd mi itam bari na. Mu summi dàllam di dox ba romb dof bi rek daal di ñàlli, maanaam daal di tëb daw rek. Dof bi daal di koy topp ne ko eh eh eh. Ndaw si dégg na dof bi di ko topp. Ndaw si daal di ne wuy sama ndey, te rek la ma Yàlla doon xaare nag. Ndaw see ngi daw, waaye xam nga dawu jigéen ak daw góor du benn. Dof bi di daw ay xel topp ko ne ko eh bul dem, bul dem, taxawal, taxawal, wóor, bul dem. Ndaw si di daw jékki-jékki gis dof bi ne jamaax taxaw ci kanamam. Ndaw si nar a yuux rek, dof bi daal di koy lëng, maanaam doxee ko ginnaaw rek, kott ko, jël loxoom taf ko ci gémmiñ gi. Waaye ndaw si li ko jaaxal mooy dof bi kattan gi mu am, te ndaw si xam na ne bërëb yooyu ak mbedd yooyu wu yuuxu fa guddi sax wóorut. Waaye moo ngi bëgg a yuuxu, mais dof bi jël na loxoom taf ko ci gémmiñ gi, daal di laqatoog moom ci ginnaaw pëllu mbalit bu mag mu nekkoon foofu. Xetu dof gi moo ngi xaw a naqari lool ci moom. Mu tiit tiitaange di lox, bëgg a yuuxu, mënta yuuxu. Waaye mu dégg dof bi di wax ak moom nank nan ko: yow looy def nii? Yow xanaa dangaa dof? Boo yuuxoo dañ lay dégg, noppil balaa ñu lay dégg. Nee na foofu mu naan, muy wax ci xelam naan waaw, dof bi lan lay wax nii ak kan moo may dégg? Waaye nees tuut mu seen ñaari waxambaane yu góor yoo xam ne ay ponkal lañ, ñu yor jaasi, daldi waaxu ba ñëw tolloog ñoom, nga xam ne ñoom gisuñu leen, pôlu mbalit bee dox seen diggante. Ñu daal di taxaw ne waa xale bu jigéen bi ñu doon dégg muy mel ni ku yuuxu noonu, daa mel ni fi la taxawoon. Keneen ki ne waaw, lii de daa mel ni ay tànk nit la. Mu dégg keneen ki ne oh, ñun de moom tey suñu journée baaxul. Xool liñ taxaw fii yëpp di xaar, di xaar, di xaar ba am jigéen bu ñëw ba agsi fii. Xaw ma lu ko yuuxuloo ba mu daw. Ndaw si dafa daw. Ay kii bu ñu ko jàppoon. Kii ne ko bi ma déggee baat bi kay dama kontaan, ndax xam naa ne jigéen la. Kii dañuy nangu li mu yor ba noppi fowee ko, fanaanoo ko, jaay ay organam. Kii day dafa rëcc, waaye kii moo am sens dëgg dëgg dëgg. Ndaw si ne moom bi mu déggee ñaari waxambaane wax loolu rek, fi mu toog dafa tiit ba daal di turu ndox, maanaam daal di saw, daal di ne cell, yëngatuwut, nooywul, deful dara. Noonu la ñaar ñooñu daal di tourné, daal di dem. Bi ñaar ñooñu demee, dof bi toog ak moom ab diir ba mu yàgg, daal di jàpp ci loxoom. Nee na moom boobu xamatul dara, waaye lu dof bi wax rek ànd na ci. Ne ko kaay, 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 mu ñëw, mu ñëw. Dof bi gunge ko, gunge ko ba seen mbedd kër, ba mu seen seen buntu kër. Mu daal ne ko acca dawal, te bu beneen yoon bu fi jaarati. Ndaw si bu mu àggee këram, comme si ci gént la nekk, waaye dafa jooy ay rongañam génn. Ndaw see ngi nettali, nee na ba xew-xew boobu jàllee, mu nettali ko ay waajuram, ci la commencé waxtu wu nekk muy ñëw ci mbedd moomu di indil dof bi añ ak reer, di ko sàkku, di sàkku ci dof bi ngir mu ñëw dëkk ak moom biir këram. Waaye dof bi moom dafa bañ, dafa nanguwul. Ndeysaan, histoire bii day yéeme na, doy na waar lool. Dañu leen di bàyyi seen bopp ngeen commentaire ko seen bopp.
Waaye nag ñuy jégalu bu baax ci moowu dof bi ñuy wax, mais noonu rek lañ mën a wax pour nit ñi comprendre mot bi. Moowu dof bi noonu rek lañ ko mën a utiliser pour nit ñi comprendre ko, ndax mënoo waxtu wu nekk nga naan wér di xel, wér di xel. Loolu moo tax li nekkoon histoire bi ñu leen andiloon. Ñu ñaan leen ngeen abonné te xaar yeneen histoire, incha Allah. Jërë ngeen jëf.